Naam, ñu bàyyi nee nañ Ousmane Sonko bu gëjee wax, bu génne rek dina wax loo xamante ni ku nekk rek dina ci bàyyi xel. Mu am nag wax ji mu wax jëmale ci Amadou Ba, ne moo nekkoon directeur général bu impôt domaine. Donc dégg nga lu mu wax, nee na Ousmane Sonko nee na da daan taxaw jël xaalis bu mu warul jël, mun na ko teg, loolu doo ko fi jëlee, teg ko fi. Dem ba ni ay milliards da daan dugg ci kii Amadou Ba, ne day jël xaalis, mun na ko bàyyil, dem ba bëgg cee jàppanteeg moom. Waxu Ousmane Sonko boobu mu wax jëmale ci Amadou Ba nag, naka nga ko jàngatee yow?
Ah, day firndeel li nga xam ne nii nee na toog na 15 ans yoo xam ne nii foofu. Kenn musu ko waat wàcc ni jël na ci dërëm. Ci xaalis bi, xaalis bu bari moo doon dugg. Parce que impôt yi ñu daan fay, xaalis la boo xam ne da koy dugal ci kees. Moom bu mu sànn jot te jógal directement ci kees dugal ko fa. Am na ci nag ñoo xam ne nii dañ daan làq béréb. Làq béréb mooy jot. Au lieu mu dugg ci kees directement, ñu tegee ko boor. Xam naka la ñu nas ba firnde ni lii kat dugg na. Mais en attendant moitié bi mooy kii la nga kii nga dugal ko fële. Ci roq ba. Soo demee ba mu ne gàññ, te doo ko fa bàyyi de. Di nga am style boo xam ne nii di nga fexe ba tibb ci loolu, dugal ko ci roq en attendant.
Mu ne ba dem dëggu dem, maanaam liggéeyam mi nga daan jaayee ci lool ci yoon, amul jël xaalis bi nga xamante ne nii.
Moomoo ko.
Waaw, moom ko.
État bi moo ko moom.
D'accord.
Te léegi li état bi moom ci ngay tibb. Parce que bëri bu xaalis moo mel noonu. Soo maanuwul lool te muñ mun. Parce que xaalis dafa nekk seytaane.
Tout à fait.
Gis nga bët yi koy xool sax, seytaane da koy dugg. Ba nga xam ne nii, xam nga bët ak xel dañoo jege woo. Parce que bët lu mu xool rek xel ko ci yónni. Xam nga li ma wax? Bët lu mu ne tegg, xel moo ko ci yónni. Ndax xel mooy commandé yenn cër yi. Fekk na xalaat jiitu na ko bu yàgg. Xalaat moo koy yóbbu ci loolu, na ko yow seetlu lii. Bu ko defee yow xel daan ne waaw, te ma te nga dem rek tibb tuuti. Fekk bët gis na la muy tibb. Bu fekkee ne da cay ñoqati, dana ko def, te bu tàmmee ñoqati am lu ne gàññ.
Dem ba ne ko boo ko jëlee nañ ci jàppante.
Waaw.
Mais papa, est-ce que yaakaar loolu tamit, comme di nga wax ni sànq rek, xam na ne Amadou Ba, comme ni nga ko waxee, jàpp nañu amul expérience politique, moom moo tax mu bëgg a jaare foofu jël ay wax teg ko ci kawam, wala da nga yaakaar que ni lu Ousmane Sonko wax carrément loolu moo nekk ci moom?
Bu ci nekkul woon du ko wax. Ousmane li muy wax moo ne ci moom.
Du waxu politique.
Dafa am yoo xam ne politique la.
D'accord.
Mais moom politique am da koy jëfee. Ma wax la ci lenn rek. Ci jëfu politique am. Ousmane du wax di tontante. Day ñëw tegal la laytaay rek. Yaay xam booy jël dem laloo ko. Yaa xam. Bu fekkee ne danga ko fa ba, alhamdulilah, te mooy gën ci yow. Lu ko may bu xamee ni laytaay bi ngay jël, moom soxla na ko. Te da ngay sangu comme yow. Parce que ñun ñëpp dañuy am laytaay yoo xam ne moom la ñuy sangoo. Ak yoo xam ne dañ koy lal ci lal bi. Soo ko lalul ci lal bi, mu war na ne kii du sa yëf. Lii da nga ko war a lal ci lal bi. Bu ñu sangoo kay nañ wut leneen ñu sangoo ko. Waaye laytaayu lal, da nga koy ba ci lal. Comprendre nga wala?
Comprendre naa.
Ma firi la leneen. Loo ci comprendre ma firi la ko.
Comprendre naa kay, xanaa yi seetaat. D'accord papa, loolu am na solo bu baax a baax. Ñu gis tamit Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Naam, ñu nekkoon ci prison bi di téye leen fa, nga daan def émission yu bari vraiment di ci wax que ñu dañ leen war a bàyyi ñu génn, dañoo war a jox leen seen ak yelleef. Tey li nga daan wax ci Ousmane Sonko, wax jëmale ci moom, tey bi nga gisee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye toog, loolu papa naka la la def?
Dara, déggoo rek la may firndeel.
Misaal.
Ak waxtaan wu yaatoo yaatu. Ñaar ñu xamante.
Dëggantaan. Li nekk ci Sonko moo nekk ci Jomaay, li nekk ci Jomaay moo nekk ci Sonko. Lu tax lépp loo xam ne ñu ñoo ngi koy jëfee, ak nu mu mënti toll, danañ ko étudier ba mu leer nañ. Te foofu la nag Sonko soxlaa Jomaay. Jomaay day koy commencer di ko benn bennal, benn bennal, benn bennal, ba nga xam ne nii loo comprendre woon sax, bu la expliquer mu dugg sa xel. Te nag boole ci accord du fàtte. Loolu Yàlla ko may. Ousmane ba mu xamee loolu, xam na fi mu koy jaar, moo tax mu jël exemple boobu, ñëw tourner wax ji pour wane ni so Jomaay melul noonu. Maanaam du ko xam ni dafa soxor.
Day fayonte, tout à fait.
Waaw, day fayonte.
Sonko dem na benn sax man su ma toogoon.
Waaw.
Waaye comme Diomaye moo toog.
Waaw. Loolu soo ko gisee, day wone confiance bi mu waroon a am ci moom, mu jox ko ko, am ci wàccuwaayam, mieux tuddee ko doom. Donc loolu aussi lu fort la. Nit ki doo xool te seetlu jikkoom, parce que booy tuddee doom nit, di nga seet jikko yi, parce que loo ko tuddee doom, boo ko tuddee, dana jël juróom-ñaari jikko ci moom. Tur moom mel noonu day fort.
Day fort, d'accord.
Waaw. Kon nag rakkam la te xam na fi mu koy jaar. Ndax déggoo nañ déggoo boo xam ne nii, ku xamul danga naa ñii daal dañu ragalante.
Dëgg la.
Te fekk dara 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 ci yooyu amul, ñu kenn ragul ci sa morom. Dafa fekk ni rek seen xam ne dañ koo lal ci fu wóor. Dëgg ak jub mooy seen base. Yàgg naa di ko wax fii ñu Sénégal loolu la feebar.
Dëgg ak jub. Mais papa, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, naam ni nga xamante ni gis nga leen, ñu bari lañ daan wax que ni Diomaye Faye peut-être déggul français. Tey bu Ousmane Sonko jëlee wax olof jox Diomaye Faye mu wax français yi nga xamante ni vraiment yu leer, yoo xamante ne nii nit mën na ko dégg, nga yaakaar ni tamit foofu andiwut nuñ fa liñ doon wax que ni Bassirou Diomaye Faye déggul tubaab.
Démonstration la def.
D'accord.
Parce que loolu dañ ko jëwee.
Ne déggul tubaab mënul yor réew mi. Loolu yàgg nañ ko wax.
Nax nañ seen bopp.
D'accord.
Diomaye, bi ñu la waxee jaar-jaaram, njàngam fan la. Tu sais que am na ay nit ñu mu formé.
Tout à fait.
Ay magistrats yoo xam ne nii moom moo leen formé. Loolu xamuñ ko ci moom. Te nit bu demee bay formé nit rek, c'est que am na fu mu toll. Tolluwaayam la nit ki mënul xam. Parce que nee naa la dañ koy juger par rapport ak carrière bi mu war a am. Diomaye, Yàllaa ko nattoo moom yaram. Amu ko.
Ndeysaan, maa ngi moom a yàpp.
Waaw kay, ma ko donc na mu bindee. Nekkul ni ku bindoo noonu rek doo nekk président de la République.
Tout à fait.
Wala amoo xam-xam. Parce que xam-xam buñ koy wax ci xel la, ci bopp la.
Exactement.
Waaw. Nekkul ci jëmm. Du yaram. Waaye bopp la. Mën nga duyu ba fees dell ci bopp te doo am yaram. Mën nga aussi duyu ba fees dell am yaram. Comme le cas de notre cher professeur. Moom nga xam ni yaram wi li mu duyu yëpp mooy naa fayonte. Doo am benn yërmande. Dégg nga, buur laa. Maa war a bummi. Te buur laa ndax lamtooro lañ may wax buur gede. Waaw, gede googu nag xamuñu dëggam yegg nga fa wala yegg loo fa jëlee. Buuru gerte way. Buuru gerte ka gede.
Ke gede.
Waaw. Pastef. Nit ñi génne ex. Te di ko wooyee Pastef.
Pastef, tout à fait.
Ndax borom ex sax neexu ko. Kon nag Yàlla def na ko démb boobu tey dikkul. Te bu ñu buggee gunge Ousmane, bu ñu wax ex.
Nañu wax Pastef parce que Parce que comme amnistie bi am na yu demee noonu nañ ne.
Waaw, nañu wax Pastef rek. Loolu yëpp amul woon sax. Dégg nga, amul woon.
Amul woon rek.
Waaw, yenn yi dañ koo fent rek.
D'accord.
Pour jommal nit ñi. Dafa bokkoon nag ci seeni politique ñoom.
Waaye léegi comme Yàlla génne na ko te Yàllaa ko taxawu, du ñoom ñoo ko génnaa. Yàlla ci boppam. Dama ni yàgg nga fi ñëw may la garab gu mu samp.
Garabu samp, waaw.
Roose koo gën. Bëgg koo sempi buddi ko.
Tout à fait.
Parce que reen bi.
Mooy sax.
Dinaa la wax benn affaire. Je suis le tamarinier qui s'accroche à la terre par des racines trop puissantes pour craindre le vent.
Waaw.
Mooy Sonko.
Ndeysaan. Non Papa, li ci des moom dañ ko yamale fi ba beneen, parce que xam naa ne buñ ñëwaatee plateau dinañ gën a faram fàcce li nga wax nii leer na. D'accord, kon bi nga koy waxee, mbégte la à chaque fois bu actualité bi tollee fii ñu waxtaan ak moom,